Soxna si, ñu ngi lay fay, di nuyu ñoom Mouhamed ak ñi ngeen àndal ñëpp, di nuyu ñiy seetaan site bi yëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu nag Bougane suma kilifa gi, ñaan Yàlla dolli ko jàppale bu baax, nuyu la yow itam.
Commencé suñu émission. Actualité bi tey mooy gàmmu gi nga xamante ne tey annulé nañ ko Tivaouane. Ñu ci bëri yaa ngi koy dégg, ku nekk ak sa version bi ngay joxe. Xalifa bi waroon na def gàmmu gi, xalifa bi warul def gàmmu gi. Tey jii lan ngay wax ci loolu?
Waaw, man de soxna si, ñaari mbir wala mbir yépp boo ma laaj bu ne rek am na fu ma koy delloo. Su dee Tuubaa, may la demal ci sëñ Muntaxa. Su dee Tiwaawoon, may la demal ci Sëriñ Babacar, mooy xalifa bi. Point. Aw ma ci détail, aw ma leeral, ndax yilifuma leen. Sëriñ Babacar yilif kër gi. Ku am lu la lëndëm daal ci kër gi, dellul ci xalifa bi, waaye bul dem ci Iran. Dara laa ci xamul.
Mais sëñ Moustapha Sy Moustarchidine moom nee na day gàmmu moom course ba, te kilifa gi joxe na ndigal ne gàmmu du am.
Waaw, kooku domaine am la rek. Ba tey Tiwaawoon la rek, nañ ko delloo seen biir, ñoo bokk seen famille. Xam nga man Badiane laa sant, xëy na sax am naa doom ci ñoom, waaye man Badiane laa sant. Bu doon sama famille ma man la ci wax, waaye sob ak ñàkk a maandu mu ngi yem ci nga dugg ci famille jàmbur wax loo xamul lu ñu yéene ak lu nu nar. Moo tax ñoom benn famille lañu, benn kilifa lañu, lu ñu tëral daal ñoo xam. Ku bëgg lu la leer ci ñoom nga laaj leen ko ñoom.
Iran, yaa ngi ci Tiwaawoon nag, fa ngay yeewoo bi su nekk.
Jërëjëf, fa laay yeewoo. Man daara ja laa yor, daara yi sëñ Babacar. Yaa ngi may wax góor gi nayoo bi mooy sa maam, may la ko sëñ Mansour xamoon. C'est-à-dire i'tu kulla di xaqin xaqahu. Yonent bi daf ne ku ne jox leen ko la mu moom. Man boo ma laajee ci charia ma tontu la, du ma hésiter ci dara, moo ko xamee. Soo ma laajee ci tariixa nag du ma ci dugg parce que du sama domaine. Tariixa bu ne am na njiit. Bu dee Tiwaawoon laa dëkkit, dafa am fu ma war a yem. Man suma baay daf ñu waxoon ni Abdoulaye Badiane, soxna Jaara Ndaw mooy sama yaay, daf ñu waxoon ni ma dund ma dee, jàng laa bëgg ci yéen. Su ngeen jàngee loolu laa bëgg, su ngeen jàngul loolu laa bëgg. Sama yaay topp lool ma jox ma sama maam sëñ daara am man ndaw ca Faas, ñu ngi ko tuddee Faas gu maam Cheikh. Bi mu xoolee daf ne sama yaay kii lii bàyyam bëgg ci moom, ma yéene ko mënuma ko, nañ ko yóbbul Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Ñu indil ma Serigne Abdou, yóbbu ma ci moom, jox ma ko, fekk ko ci raw du baayam sëñ Babacar muy ziar war a tàggu tukki. Bi mu paree la téye sama sikki ne ma ndaw ko ndaa bi ceebu tukkulóor yi mënoo koo jeexal, daa defoon ndaw laa sant. Gis nga loola ñu defoon soxna si, yëkkati ma jox ma sëriñ bi mu yemale ma ca daara ja. Ñaari deel laa nekkee Tiwaawan, ñaar daara ja daayira ba. Daara ja ca laa ne, daayira bi doomam ma ko yor muy Muxtafina. Waaw, Sëriñ Moustapha Al Amin. Sëriñ ab daan na wax ni li tax kër gi jaaxlewu ma fu ma geesoo yem ci yéen. Daayira boobu laa ne ak daara ji fa laa yem kot. Loo ma laaj ci Muxtafina sañ naa ko wax, loo ma laaj ci daara ja sañ naa ko wax, leneen loo ma laaj duma ca wax, dellul ca seen borom.
Laaj la ci sëñ Moustapha Sy, comme ni nga ko waxee sànq, bu Al Amin muy borom Muxtafina. Ba daara ji kañ la yoroon jox la ko papaam joxoon daara pour mu yor daayira yi?
Daayira lañ ko jox, joxuñu ko daara. Waaw, daayira bi yàgg na torop. Man équipe bu football la woon, équipe bu football la, maa nekkoon entraîneur bu ñu ko wax équipe kër gu mag. Am benn jour mu kar ma jógee Looyeen ñu jëm entraînement, mu ne ma soxla woon naa la de. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma dama bëggoon ñu former mouvement de jeunes Tidiane. Ma ne ko ah, man de daayira laa xalaatoon. Mu ne ma kon d'accord naa ci. Ñu réunion ca local ba.
Ba ñu réunion, maa jël craie bi ak sama loxo, bind ci tableau bi Serigne Moustapha Sy président, parce que xam naa ne moo ñu mën a jiite. Ñuy doxal loola, muy jàng école, ma yor daayira bi, yoraale équipe bi ñu tudd Kër gu Mag. Habibou Sëñ Mansour moo nekkoon président équipe bi, ma nekk président équipe am. Moom, bu ma juumul, équipe am Jaraaf la tuddoon, man Kër gu Mag. Mais bu ñu waree football, Habib day loué oto, duy ko ay nit ba mu fees pour ñu supporter ñu. Suñu gañee match bi, ñëw, mu dem jënd ay ok Rico ci Rico bu kii Mansour Sarr, fa la daan jëndee lépp, indi ñu meew, parce que moom lañ defoon président. Ba ñu sos suñu daayira bi, mu ànd ceeg rakkam Serigne Moustapha, alors que Muxtafina noonu la tëddee. Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, ba léegi ay mag lañu agum, parce que mënatuñu football. Moom itam bés dégg naa ci papam, déggiwuma ko ci moom, dama lay wax lu leer. Dañuy dem Faas di ko ñaanale soxna, mu dem Njolofeen, papaam yebal ko fa. Man Tafa woo ma ne ma demal Faas nga teewal ma, te moom lañuy may soxna, ñu yóbbu ko, yónni ko service. Ma dem, papaam laa dégg mu ne Serigne Moustapha moo ñëw ne ma: "Papa, dama bëggoon a arrêté njàng mi, jàppale la ci mission kër gi." Ma ne ko métti na de, mu ne mën naa ko. Ma ne ko métti na de, mu ne ma mën naa ko. Mu ne waaye boobu ba léegi yàqu ci dara, mu ngi góorgóorlu.
Parce que bu ñu gisee Tiwaawoon, ñun dañ daan dem, bu ñu daan dem di ziyaare, première année bi ñu demaan, kër gi ñu doon bi ñu sëñ Moustapha recevoir woon, tey ji changé na bu baax a baax. Kon nekkoon na ci lu taxoon mu wax loolu papa, am na, amoon na lu tax. Te tey macha Allah, te bu gàmmu jotee tamit day summeeku, doo xam ne sax kii mooy sëñ Moustapha.
Waaw, xam nga soxna si, àdduna ku ci ne da ngay góorgóorlu. Su leen neexoon di déglu siti jàmbur yi di commentaire, tey yéen a ngi ak seen situ bopp. Te li ngeen di ñaan Yàlla nekk caat mujj doon taaw, loolu ngeen di ñaan Yàlla, caat mu doon taaw. Te sag la caat doon taaw. Te buñ naan taaw, xam nga luy taaw ci olof? Mooy ko taawu coono kër gi. Lépp lu bàyyi waroon def, taawa koy, ndax mu njëkk a judd, moo tax ñu tuddee ko taawu. Yàlla ngeen doon taaw, parce que loolu am solo. Parce que itam sa baay jur la sant si, wala mu sant Badiane, wala mu sant Ñang, wala mu sant Fall, amul solo. Dégg naa Al Amin wax ni sant du dara, taxawaay mooy alal. Sant du dara, taxawaay mooy alal. Est-ce que xam nga yonent bi amul sant? Wax ma santam. Benn waaye dafa ñëw ci sëñ Babacar, sëñ Cheikh ne dañuy aji, najaayam la woon. Nee na sëñ Babacar yóbbu la ñu dem aji. Mu ni ko: "Cheikh, ñaanal ma ma njëkk a ñibbisi, njëkk a nettali la ma fa gis balaa ma kenn jiitu." Nee na mu ñëw, am ñu ko njëkk a ñëw. Nee na mu ne Serigne Cheikh: "Man lu may wax sa baay?" Mu ne ko: "Li nga xalaat." Mu nga sëñ Cheikh bopp bi daa baax. "Lan laay wax sa baay?" Mu ne ko: "Li nga xalaat." Nee na mu dugg ci maam Khalifa, nuyu ko. Mu ne ko: "Naka Màkka?" Mu ne ko: "Mu nga fa." Mu ne ko: "Naka Arafa? Nu ngeen def ak Musdalifa?" Laaj ko bërëb yépp. Mu ne ko: "Ñu nga fa." Mu ne ko: "Si Malick, man de am naa ci aj gi lu kenn amul." Mais sëñ Babacar sëgg ne ko: "Loolu lu mu?" Mu ne ko: "Yonent bi, bi ma ko nuyoo, man dong la jaar ci sama sant." Sëñ Babacar ne ko: "Baa jaar nga ci santam?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Mu ne ko: "Ni yonent bi sant?" Mu ne ko: "Sallallahu alayhi wa sallam." Waxin la, loolu ñaan la. Haydara turu gaynde la. Sëti yonent bi ñooy sant Haydara, parce que Haydara, imaamu Ali yaayam mu ngi tudd Fatimatu bintu Asadin. Bàmmeel boo ko bind dootuñu mbugal borom. Fatimatu bintu Asadin moom ngay fekk ci armeel yi, ñu koy bind ci kaw bàmmeel bi. Mooy yaayu Ali ibn Abi Talib, mooy yar yonent bi daanaka, parce que 8 atam la maamam faatu, Abo Talib jël ko, yaayu Ali yore ko nag. Gis nga Ali ibn Abi Talib, Fatima bi yaayam, li tax ngeen dégg ci shérif yi Haydara ak Kunta, Haydara, imaamu Ali dafa juddu fekk baayam Abu Taalib tukki. Bés bi dellusi, gis nga yonent bi fi la fekk tudd doom de. Muhammad fi la fekk tudd doom, parce que moom maamam Abdu Mutalib moo ko tudd ci bisu juróom ñaareel ba, mu nga ca xilaas. Kon fi la ko fekk. Xam nga loo fi indi? Nodd ak liqaam. Bari na yu ne ci diine bi Yàlla gisee mu rafet, def na yonent bi bàyyi ko fi, ñu seet lu ko defar. Moo tax yu bari fi la ko diine fekk. Bi nga xamee ne Abu Taalib voyagé na, Ali juddu gannaaw, Fatimatu tudd ko ba bés ba delsi, tuddee ko Haydara, mooy firi gaynde. Lu tax? Nee na daa bëggoon doomam ni gaynde manee ci àll bi, doomam manee ko ci jamono. Ni gaynde manee ci àll bi, doomam manee ko ci jamono. Xam nga dafa am doomu aadama yu rëy, arab yi dañu diis. Bi Abu Taalib ñëwee, Fatima ne ko: ah, yow de liir juddu na sa ginnaaw. Wan ko imaamu Ali, waaye tudd naa ko. Mu ne ko tudd koo ko tuddee? Mu ne ko Haydara mi firi gaynde. Mu ne ko man jigéen duma tuddal doom. Diis la. Jigéen mooy sangu góor, parce que moo jur góor. Tey bu la sa yaay bu woon nga bàyyi lépp daw, ñii ku ci sa yaay woon nga bàyyi li nga nekk daw, man bu ma woon ma romb leen dem sama yoon. Jigéen mooy sangu góor parce que moo jur góor, jur boppam. Jigéen dafa jur boppam, jur góor, góor jurul kenn. Mu ne ko man jigéen duma tuddal doom. Mu ne ko sa dooma ngoog. Mu bàyyi bés bi delsi, mu tuddaat ko, tuddee ko Ali, muy firi ku kawe. Ali. Yàlla ne ko muñal, duma la xañ. Yàlla du xañ jigéen abadan. Haydara jëm ko tuddee woon, Yàlla soppi ko sant. Tey shérif yu bari Haydara lañ sant, te Haydara turu gaynde la. Gaynde, gaynde tudd Haydara. Moom dafa bëggoon doomam man ci nit ñi. Baay bi tuddee ko ku kawe. Gaynde gën a kawe ci àll bi, génn turu doom ji biñ ko tuddee woon, ñu tuddee ko nag Ali ibn Abi Talib. Su dee Kunta, santuñu Kunta. Kunta tur la. Kun arab la. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Kun, Kunta. Dañu amoon secret aaya boobu. Ñoom luñ mas a xalaat, boo jaaxle waan ñu la demal ca kun tàkkoonu yo, ña nga xam ne buñ ne amal mu am. Mooy waa Njaasaan yi ak ñi mel ni ñoom. Ñi nga xam ne buñ ne amal mu am, dawal ci ñoom ñu ñaanal la. Kun tàkkoonu ya. Nit ñi di dem ci ñoom ba mu yàgg ñu faf jël sirru ba def ko sant muy Kunta. Moo tax Cheikhul Xadim way góor gi Maxtaar ne fa fi kalaami cheikhinal muxteeri asayidil kunti dil anwaari fa talabu raaxati fi daaril xuruur. Mu ne maam Sidi Maxtaar nee na adduna bii ku ko moytuwul du baax ci yow. Ñu ne ko lu tax? Mu ne adduna day wore. Fa fi kalaami cheikhina al muxtiiri asayidil kunti dil anwaar. Xoolal lim ko jox ci ay garaat ak i daraja, ba tey ñemewu la tudd turam. Déggoo li ko baax kii wax Mohamed? Nee na xalaatoon naa toogaan bi, waaye ñemewu maa toxal fauteuil bi. Du ragal, da ko wóoluwu la toxal. Ñu ne ko ëpp naa def, parce que daa xamul nu ko borom tëralee. Nit mooy xam wax. Seetal sëñ maam Serigne Touba, bëgg a tudd maam Sidi Maxtaar, tuddul turam. Fa fi kalaami cheikhinal muxteeri asayidi al kunti dil anwaar, juróomi martaba. Yow nag da nga naan Iran Ndaw ça va, Mohamed ça va, Macky Sall ça va, sëñ Mbay Si ça va, Mountakha ça va. Loolu lan la? Loolu du yar. Soxna Safiyatu Dem, yaay Serigne Moustapha bu Moustarchidine, sama xarit la woon. Daf ma oo ma ñëw, mu ni ma: Iran, boo dematee rajo waxal ci xale yi.
Mansour Si rek, Abdou Aziz Sy, Cheikh Tidiane Sy rafetul, nañ ci dolli cër. Muy lii maam Xaadimu Rasuul wax. Waaye yow booy tudd sëñ Bay doone Serigne Babacar wala nga ne Serigne Bay, bu dee sëñ Muntaxa doone Serigne Muntaxa Muntaxa, sëñ Bay nga ne Mbay si pour lan? Mais sa baay doo jaar ci turam, te boo seetee mat na la baay. Fa fii kalaami cheikhinal muxteeri asayidi al kunti dil anwaari. Juróomi martaba la Xaadimu Rasuul tudd, ba léegi tuddul turu kim soxla. Seetal loolu. Te ñun tey booy da nga naan Mouhamed, kañ la gàmmu Mouhamed gi? Ñàkk yar la rek. Waaye yéen seen gàmmu gi Kunta yi, waa Kunta kañ la? Ñàkk yar la. Serigne Touba jël juróomi maqaama garaat, dóor benn fii, taf benn fii, taf benn fii, taf benn fii, ba juróomi martaba yi man. Fa fi kalaami cheikhinal muxteeri asayidi al kunti dil anwaari. Te maam Sidi Maxtaar rek la bëgg a tudd, mais ñemewu ko parce que sëtu yonent bi la. Te ku ne ñépp a yem dangaa añaan ba pare soxor. Bu ñépp yemee nañ àjji dara ñu xool Muhammad, bu ma ko àjjul duma ci jot, moo ma gën a njool. Bu ñépp yemee na ndaama ñëw tolloog njool. Su ñépp yemee na borom xaay jël otoom romb la nga ne gaara di paas. Bu ñépp yemoon nga yor oto. Moo tax mu tudd ko. Ba mu tuddee nag juróomi garaadi la doog a wax ne fa talabu raaxati. Ñu ne ko sëñ Tuubaa doy na nag lu maam Sidi Maxtaar wax, mu ne ah, c'est yonent bi la de, te boroom xam-xam la de. Tëba tëb tudd ko, ñemewuma ko, ku ko ñeme yaa xam. Gis nga ko regg moo neex a bokkal, ku xiif te salte kenn mënta bokk ak moom. Sëñ Tuubaa dafa regg, moo tax mu wax lii. Koo xam ne cër yëpp daje na ci yow, looy soxlaati ci kenn dara? Ku yorul dara kuñ tudd nga mer. Fa fii kalaami cheikhina al muxteeri asayidi kunti dil anwaari. Doog ne nag fa talabu raaxati fii daaril xuruur fa dixatan yowma alqiyaamati yasir. Maam Sidi Maxtaar nee na ci xalima Serigne Touba, nee na adduna bii ku ci bëgg lu yomb, moom lay xuloo sama waa ji Salim. Adduna bii ku ci bëgg lu yomb, maam Sidi Maxtaar nee na xaaral sa mujj, sa mujj da ngay torox. Adduna da ngay bëgg lu jafe, gis nga lu jafe góor, lu yomb jigéen. Fa inna ma'al usri nga ne li rijaal, yusran nga ne li nisaa. Góor moom confrontation.